Bon, Abdou Nguer, yo bëgguma sax wax si yow parce que c'est la première fois li ma def ci vidéo. Man sax xaw ma nu mu toll, mais musuma wax si wax say wax. C'est parce que dama gëm ni gone guy dox gu xamul dara nga. Gone guy dox te xamul dara nag, gone gu xam dara moo ko yar. Comme yow rëcc nga sa baay yaru la, nga rëcc sa yaay yaru la, nga rëcc say mag yaruñu la, nga rëcc say mbokk yaruñu la, jàppal ni mbedd mee lay yar, te yaru mbedd bi dana diis ak yow torop. C'est parce que man bu ma comprendre say wax mooy à chaque fois da ngay xool li gën a naqari Sénégalais yi nga di leen ko wax. Man justice bi nga xamante ni moo ñu war a àtte ak yow laa xamul ndax justice bi daf du déggu say kàddu wala lan la. Abdou Nguer, sa baay Macky Sall mi nga xamante ni moom monté woon dossier Adji Sarr ak Sonko, sa baay Macky Sall moo si mënutoon a def ñun lu ñu naqari ak sama ak yow. Sa baay Macky Sall mi taxawoon terroriste sénégalais yépp, jàpp genn wàll gi mu rey leen, ñeneen ñi mu tëj leen si kaso. Nga war a am kersa si sénégalais yooyu dee si dossier bi. À chaque fois foo toll pour jàpp nga ne war nga mën a am lu naqari nit ñi, nga génn dossier bi teg si table bi. Billaahi, man bu ma yoroon justice te di ko doxal, ñuus naa la si kaso bi bu yàgg. C'est parce que yow da ngay xool li nga xamante ni majorité sénégalais yi bëgguñu ko dégg seen nopp ngir bakkan yi si faatu si ay tappalee ki caaxaan, say nit yoo xamante ni tey ñoo àndoon ak Macky Sall, taxawoon fu nekk ñu ŋàbbu loolu ngir lan? Ngir benn nit boo xamante ni bëgguñu ko woon a seen, bëgguñu ko woon a teg bët. Tey fii Yàlla dogal mu nekk fi, bëggu leen woon mu egsi fi, taxoon ngeen taqal ko ay tappale ba ay nit ñu bari faatu si dossier boobu. Ma doon justice, dama naan bu si kenn waxati, mayetuma personne mu waxati si. C'est parce que bu dul dara ñu rus si ñi faatu. Mais yow ñoo ñëpp yaruñu la naka, mais mbedd mee lay yar te wallaay di nga yaru. Yow bisa ngi ñëw tuuti, mayet xoolal bariwul tuuti, nañ dox ñu seet. C'est parce que xamadi gi ngay jaay ak réewande gi ngay jaay ni faale woo benn sénégalais. Bu ñu waxee nga ni da ngaa réew ba nëb, wallaay réewoo. Ku réew du wane ni dama réew sax, te yow di nga xam ni réewoo.